Jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen site siweul.net. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ci suñuy plateforme, ci lépp loo xam ni teel na suñu liggéey. Tey nag ñu ngi fii ci centre de santé bu Darou Marnane. Ni ngeen ko xamee nag, suñ ko tuddee xëy na xel nit ñu bari dana dem ci barab bi nga xam ne moo nekkoon fi ñu daan faje jàngoro ji nga xam ne mooy mbas mi di Covid 19 ci dëkk bu sell bi di Touba. Jamonoy dox nag ba ñoom centre de traitement bi fi nekkoon jamono yi nekkatu fi. Loolu nag moo waral tey jii ñu delsi fi ci centre de santé bi, fas yéene seq ak waxtaan ki nga xam ne mooy médecin chef bi di docteur Sylla. Mu fas yéene indi ay leeral, waaye indi ay kàddu yu soññe yoo xam ne daf koy jëmale ci ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk yi ñuy seetaan, jëmale ko ci centre de santé bi ak doxalin bi jamono ji. Xam naa dañuy bàyyi docteur mu nuyu, bu ko defee su paree ñu soog a ñëw ci laaj ak tontu yi.
Jërëjëf sëñ Birane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu sëñ Mbacke Dieng nga xam ne mooy kilifa yi structure bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu bépp liggéeykat yi fa nekk.
Laaj bu njëkk bi rek xam naa mooy barab bi am na ay jamono mooy barab bi nga xam ne fi lañ daan faje jàngoro coronavirus ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey jii nii mën nañu wax ne centre de traitement bi génn na fi. Ginnaaw bu mu fi génnee, liggéey bi actuellement nu muy doxee?
Waaw, jërëjëf sëñ Birane, loolu ñu ngi koy sante suñu borom bu baax a baax, moom nga xam ne moo ñu natt woon feebar bi mu dal suñ kaw depuis le 10 mars. Fii lañ gisee woon le premier cas boo xam ne jot naa positif ci feebar bi. Booba léegi autorité ministérielle yi dañoo décidé woon ne fii dañ koy transformer, def ko centre de traitement des épidémies, parce que bu njëkk centre de santé secondaire la woon. Léegi booba léegi vraiment ñu ngi doon recevoir ay cas di leen traité, ba Yàlla def na ci sutura nga xam ne lu jege 300 wala lu ko ëpp sax jot nañ fi jaar. Ñoo ñëpp traité nañ leen ba ñu wér, ñu dellu seen kër. Ginnaaw loolu, depuis le 1er juin bi la ñu reprendre suñu activités yi, parce que askan bi ñoo ko soxla, ñoo soxla woon seen centre de santé, ñu yàkkamti woon ko loolu, ndax ñoom dañ si xawoon sonn, parce que dañ doon jóge Daaru Marnaan dem fu sori di fa faju. Donc jaabante bi ak distance bi ak temps d'attente bi mu ngi leen doon sonal. Loolu tax na ba ñu yàkkamti pour fii tàmbalewaat liggéey bi. Effectivement, depuis le 1er juin commencé waat nañ suñu activités yi ci consultation yi, ci analyse yi, ci échographie yi, maanaam prestation yi yëpp, ci ñàkk xale yi bàyyi ñu. En tout cas on a tout repris. Loolu ñu ngi koy sante suñu borom bu baax a baax.
Waa jërëjëf docteur, ni nga ko waxee kon mën nañu wax ne jamono ji tàmbali waat ngeen li ñuy wax médecine générale, maanaam ñëpp ñi ngi ñëw. Ndax bu ñu xoolee fréquentation hôpital bi laata jàngoro ji doon fi dugg ngeen ñu koy def centre de traitement, ak tey bi mu fi duggee ba nga xam ne génnaat na, ñu yóbbu centre de traitement bi feneen, nit ñi ni fi daan ñëwee ak ni ñu fiy ñëwee ba tey jii, ndax ñoo bokk wala am na ak wuute?
Effectivement am na wuute, mais c'est de façon générale. Daanaka ci structure yi yëpp dañoo constaté ni fréquentation bi dafa wàññeeku. Loolu nag c'est pas normal, parce que structure de santé yi dañ koo tabax pour askan bi nga xam ne ñoom suñu soxlaa faju ñu ñëw, parce que ñun ñoom lañ fi nekkal. Suñu raison d'être fii mooy vraiment askan bi ku ci am problème de santé bu ñëwee ñu mun koo taxawee. Donc effectivement fréquentation bi wàññeeku na, mais c'est une occasion pour lancer appel population bi yëpp, waa askan Touba, waa askan Daaru Marnaan, xamal leen ni fii ci centre de santé Daaru Marnaan amatul benn cas boo xam ne ñu ngi ko fiy traité. Donc ñi fi nekkoon yëpp, ñoom ñëpp wér nañu, ñibbi nañu. D'ailleurs bi ñu ñibbee dañoo pomper centre bi yëpp, dañ ko pomper, pomper waat ko ay yoon, ba pare raxas ko, def ko nettoyage général, nga xam ne amatul benn risque, nga xam ne képp koo xam ne ñëw nga fi mun ngaa ñëw ba dugg ba génn, doo am benn risque de contamination. Loolu def nañ ko fi, même si yeneen structure de santé yi nekk ci biir district bi tamit, ñëpp jël nañ seeni matuwaay pour vraiment wàllante bañ a am. Donc ñu ngi ñaax askan bi, képp koo xam ne yaa ngi amoon rendez-vous, wala ñi jigéen yi wérul yi, xale yi war a ñàkku, xale yi xiiboon yi, en tout cas ñi war a def seeni analyse, ñi am ay rendez-vous daal, ñi am jafe-jafe santé, War nañoo mun a delluwaat ci seen bërëbu fajukaay yi, parce que hôpitaux yi yëpp vraiment on est à la disposition de la population pour que vraiment ñu taxawee leen comme ni ñu doon leen taxawee.
Jërëjëf. Kon docteur, ni nga ko waxee sànq ni mën nañu wax ne hôpital bi nam daan doxee delluwaat na ci. Beneen jafe-jafe bi nga wax rek mooy que ne fréquentation hôpital bi seetlu nañ ne du bii rek, kon structure yi de manière générale fépp lay faral di amee. Mu nekk mbir moo xam ne kon am na solo ci ay leeral. Léegi xanaa ñu am profité ci occasion bi rek, jàngoro ji jamono ji am na ci ay mesures yoo xam ne nguurug Sénégal jëloon na ko, te jamono ji xaw na woyof, ay allègement am na ci, moo xam le côté transport bi, moo xam ci marché yi ak couvre-feu bi, lépp am na. Kon dañu seetlu ni nit ñi jamono ji dafa mel ne fagaru bañ naan fagaru ci jàngoro ji dafa wàññiku. Yow tey boo mën appel booy lancé askan wi ci fagaru ci jàngoro ji, ban la?
Jëf sëñ Birane, xam nga boo seetee depuis mbas bi bu mu duggee ci biir Sénégal, ministère de la santé personnel yi fa nekk yépp dañ leen former, tàggat leen pour ñu mën a taxawee askan wi. Te ci biir loolu jot nañoo lancer ay message yi nga xam ne dina tax képp koo xam ne dégg nga ko, jëfe nga ko, pour feebar bi egg ci yow dina jafe, ndax dañoo miser sur la prévention. Fagaru bi mooy nit ñi le maximum possible ñu toog seen kër bu fekkente ne farata taxul ñu jóg. Loolu ministère de la santé insisté na ci bu baax, insisté na ci wàllu fagaru bi pour nit ñi di raxasu seen loxo. Raxas loxo dafa nekk point bu am solo, dina tax doomu jàngoro bi du jóge ci yow du egg di egg ci keneen. Ginnaaw loolu dañu ne nañu takk masque. Képp koo xam ne da ngay génn, da ngay dem fenn, takk masque moo la war. Donc takk masque bi malheureusement nit ñi xaw nañ koo sàggane, mais loolu jaaduwul. Donc dañuy ñaax askan bi yépp, ni ko ministère de la santé digle, nit ñi nañuy farlu di takk masque. Ginnaaw loolu tamit bañ a joxante loxo wala sax mu am distance diggante nit ñi, lu mu gàtt gàtt mu mat 1 mètre. Loolu yépp ay mesures la yoo xam ne c'est toujours valable. Léegi fu mu ne nii war nañ koo mun a taxawee, war nañ koo mun a jëfee de telle sorte que virus bi du circuler. Te bu circuler wul rek fii ci kanam rek léegi léegi feebar bi di daal di jóge fi. Donc loolu ay mesures la yoo xam ne ñu ngi koy ñaax askan bi. Képp koo xam ne vraiment dëgg nga lii, da nga kaa war a jëfee, ndax feebar baa ngi fi ba léegi, donte sax mu ngi wàññeeku, mais ba léegi des na ci biir dëkk bi. Donc matuwaay yi ñuy wax léegi ni ba léegi ça reste valable, nit ñi dañ ko war a jëfee. Loolu mooy tax feebar bi du egg ci ñoom, loolooy tax tamit feebar bi di jóge bi faw ba faw. Loolu nag dafa jot, parce que après 3 mois, 4 mois mbas bi nekk fii ci dëkk bi, ci Sénégal yëpp, dafa jot nag léegi mu jóge fi.
Léegi xanaa ñu ne sax dernière question lay doon ci waxtaan bi, lu jëm ci ñi nga xam ne ñoo di les personnes les plus vulnérables. Suñ koy dégg ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci kër docteur yi, lañ ñuy waxal mooy mag ñi la. Kon jamono ji ban taxawaay la askan wi war a am ci ñi nga xam ne ñoo di mag ñi, rawatina ndaw yi nekk ci kër gi, nan la ñu war a def diggante ñi nga xam ne ñoo di mag ñi?
Loolu question bu am solo la, parce que boo seetee feebar bi bàyyil kenn, mu ngi ci góor yi, mu ngi ci jigéen yi, mu ngi ci xale yi, mu ngi ci mag yi. Mais dañoo seetlu ne effectivement bu dalee mag ñoom lay gën a faral di leen sonal. Waaw, am na ñoo xam ne sax da leen di jël seen bakkan, parce que ñi fi jot a faatu yépp boo seetee li ci ëpp ay mag lañu. Donc ñun fu mu toll nii lu ñu war mooy protéger mag yooyu. Lu ñu leen di protéger mooy vraiment fexe feebar bi bañ a egg ci ñoom. Donc le maximum possible ñoom vraiment dañoo war a wàññi seen déplacement yi. Bu dul farata moom nañu wàññi seen déplacement yi. Ak tamit xale yi nga xam ne tamit dañuy dem di dikk, li leen war mooy balaa ñuy dugg ci biir kër ñu raxasu bu baax balaa ñuy jaxasoo ak mag yi. Suñuy génn tamit nañu raxasu ndax ndox ak saabu wala di jëfandikoo gel. Yooyu ay mesures la yoo xam ne dina tax mag bi nekk bi ci biir kër gi feebar bi du egg ci moom. Parce que dëgg-dëgg gis nañ ni am na ñu ciy wér lool, dëgg la, mais tamit bëri na ñoo xam ne ñi am jafe-jafe te mu leen di sonal mooy mag yoo xam ne surtout dañoo ànd ak yeneen xeetu feebar yoo xam ne buñ ko booleeg Covid bi rek da leen di daal di leen sonal. Donc ci li ñuy baaxee askan bi mooy nit ñi li ñu jot a wax Ci wàllu mesure de prévention li tax nit ñi fegu ci feebar bi, ñëpp jàpp ci, parce que bu ñu ci ñëpp àndee ci la feebar bi di taxaw fii, di daal di jóge fii une bonne fois pour toutes. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Donc ñu ngi koy ñaaxe suñu bopp, di ko ñaax askan bi yëpp, ba ci autorité yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, vraiment ñëpp jàpp ci, parce que loolu mooy tax ñu mun a delluwaat ci suñu activité yoo xam ne vraiment mun na tax économie bi di gën a dem ci kanam.
Jërëjëf docteur, li nga wax am na solo. Ñuy fàttali rek kon ñi nga xam ne ñoo di xale yi nekk ci kër gi ñu gën a sàmm mag ñi, rawatina mag ñi nga xam ne dañuy duyaale yeneen feebar. Su leen jàngoro ji dalee mu fekk si feebar yooyu day gën a metti ci ñoom. Li ñu seetlu ci réew mi mooy ñi ëpp ci feebar ci ñàkk seen bakkan ay mag la ñu doon, loolu kenn ku ne seetlu na ko. Kon lu ñu leen gën a sàmm rek daal doyut. Xanaa ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu yu mujj, tàggoowaale, ñaaxaal tamit askan wi lépp jëm ci hôpital beeg centre de santé beeg liggéey bi ni muy doxee jamono ji, ndax nag ñu bari jamono ji dañuy am tiit di fi ragal a ñëw ak yooyu. Kon baax na nga leeral leen xam ne la fi nekkoon bu njëkk nañ daan fajee ba tey ji ni dara soppiku ku fi ñëw di nga faju. Ñu bàyyi la nga lancer appel boobu mu doon sa kàddu yu mujj.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax. Xanaa di gën a sant suñu borom moom nga xam ne lépp moom la, di ko ñaan mu dimbale ñu fexe feebar bi jóge fi. Di sant personnel de santé yi népp yëpp, depuis région médicale ba ci biir district sanitaire de Touba, di ci jiite suñu kilifa médecin chef yi, infirmier chef de poste yi, sage-femme yi, bref tout le personnel, ñu ngi leen di sant di leen féliciter. Mais di féliciter tamit sëñ bi waa centre de santé Darou Marnane, surtout personnel bi fi nekk nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom kenn demul ñu des, ay jàmbaar lañu, wone nañu seen ni professionnalisme. Donc vraiment ñu ngi leen di sant di leen féliciter, mais encore di leen encourager, di leen wax ne vraiment am na yeneen défi yi nekk yoo xam ne mu ngi fi suñ kanam, du dara lu dul rek xeex feebar bi mu jóge fi. Di sant askan bi yépp, population bi, parce que ci xeex bi ñoom jàpp nañ ci bu baax, donte feebar bi jeexul, mais ñoom ñëpp gis nañ seeni soutien, seeni appui na tàmbale ci kilifa diine yi nga xam ne xalif général bi taxaw nañ suñu wet ba fu mu ne ñu ngi koy yëg bu baax a baax taxawaayam. Ñu ngi sant tamit sëñ Mbacke Daba Sarr ak tamit chef de village bi. Daanaka waa Daaru Marnaan yëpp ñu ngi leen di sant parce que ñoom ñëpp yëg nañ seen taxawaay ci wetu centre de santé bi. Di féliciter encore une fois personnel bi, vraiment di lancer un appel, dire que feebar bi jeexagul, mu ngi ci biir dëkk bi, mu ngi ci biir Sénégal. Li war mooy na ñëpp jàpp. Yéen waa presse yéen a ngi def li leen war. Wax dëgg yàlla lii mooy wone ni yéen tamit yéen a ngi participer bu baax. Ñu ngi leen di profito di leen féliciter ci seen taxawaay, mais di ñaan suñu borom tamit mu gën ñoo jàppale nga xam ne lii ab nattu la, lii ab loo xam ne moom moo ñu koy indi te moo ko fi mën a jëlee ci kattanu yàlla. Suñu borom dimbale ñu ba feebar bi mu jóge fi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant tamit sëñ Mbacke Dieng moom nga xam ne am na xalaat bi, presse bi yàgg nañu ànd ak ñun ba fu mu ne ni mu ngi ànd ak ñun. Donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom jàppale leen, barkeel liggéey bi.
Jërëjëf docteur. Kon mu nekkoon waxtaan boo xam ne xëy na gàtt na, mais liñ ci bëggoon rek mooy leeral lu jëm ci centre de santé Darou Marnane bi, ñu xamal mboolem ñi nga xam ñoo ñuy topp. Kon centre de santé bi jamono ji centre de traitement bi fi nekkoon jëm ci mbas mi di coronavirus nekkatu fi, jëlee nañ ko fi. Ñu ngi tàmbaliwaat seen liggéey ci médecine générale. Képp koo xam da nga fi daan ñëw di faju, ni ko docteur waxee, moo xam consultation yi la, ñàkk xale yi ak bépp jàngoro boo xam dañ ko fi daan faj, ñu ngi waat ci loolu. Kon ñu ngi koy fàttaliwaat nit ñi, di wax ne tamit bi fi jàngoro ji jógee seen bépp matukaay jël nañ ko, moo xam pompe bi la, raxas hôpital ba mu set laataa ñuy tàmbaliwaat. Kon le 1er juin ak tey ji ñu ngi ci liggéey boobu noonu, ñu ngi koy fàttali ñëpp. Képp koo xam ne da nga fi daan ñëw, kon na la leer na ba tey boo fi ñëwee loo daan faju di nga mën a fekk ñi nga xam ne ñoo lay faj ci mbir moom. Kon ni mu ko waxee sànq, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye di sant personnel de santé bi ni mu ko waxee, ñi nga xam ne ñoo nekk fii, waaye di ko boole ñi nga xam ñoo nekk ci Sénégal ñëpp, ndaxte liggéey bi, xeex bi, ñoom kenn jiitu leen ci, kenn ku ne xam na ko. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen encouragé. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a exposé ci maladie bi, te dañuy def lépp nuñ man ngir ñi muy dal jàngoro ji di mën a wér. Kenn xeex bi ñoo ci jiitu. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant di gërëm mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp Siweul.net, joxante ak yéen dig daje ci beneen jotaay, lépp yitteel loo xam ne day yitteel askan wi. Jërë ngeen jëf.